Ma gis Zarko bii ma gis, ma xool avant bras yi, xool peeg yi, ma xool cuisse arrière yi. Non, Zarko liggéey na. Ku soxorul rek waxal Yàlla, Zarko liggéey na. Fu nekk sportif di dund làmb di nga xam ne Zarko liggéey na. Te am na li nga xamante ne nii le jour si bu combat bi desee 2 fan da nga xool ñaari mbër yi. Waaye Sa Thiès pare na à 100%. Waaye su ma doon maay moom, dinaa yokk kàttan bi, dinaa yokk dalante bi, dinaa yokk contact bi, dinaa yokk masse bi tuuti. Làmb la joo xamante ne nii nag, gars yi, combat bi bokk na ci combat yi gën a neex ci saison bi. Combat bi bokk na ci combat bi gën a neex ci saison yi. Te lu promoteur bi jaay billet yi, danañ ko jënd jour boobu noonu. Lu promoteur bi ne dama koy jaay billet bi, billet yi gars yi danañ ko jënd, ndax làmb ji benn làmb du ko dàq. Zarko Sa Thiès revanche bu neex la boo xamante ni revanche du mel la moom. Combat la boo xamante ne ni ñi ngi séentu ñaar yëpp ci ñoom, ñi ngi séentu bëre, ñi ngi séentu xeex. Combat bi mbaa xam ngeen ne ñi ngi naan Sa Thiès xeex la indi, te Sa Thiès seen bu arbitre sifflé ma dagg jéngi dox ci kaw Zarko. Waaye Zarko lu muy day tëru Sa Thiès wala day taxaw xeex ak moom? Loolay question bi, ndax Zarko da koy tëru bu saanee bërët mu def demi flexion remplacé ko, jargandalu ak moom, jaar ci suuf poqataan bi, ñu bëri bëri jargandalu. Laa ilaaha illallah. Ndax ñu bëri nee nañ Sa Thiès day xeex si moom, day xeex, day bëri, loolu forom la. Te mbër bu bàyyi sa maneen da ngay daanu. Kon li mu bëri woon ak Eumeu Sène du ko bëri waat ak Zarko, ndax daa bàyyi maninam contre Eumeu Sène. Kon bu arbitre sifflé daa war a dagg jéngi dox ci kaw Zarko. Bu Eumeu Sène bu arbitre sifflé diggante Zarko ak Sa Thiès, Sa Thiès day dagg jéngi dox ci kawam. Loolee question bi. Zarko da koy tëru. Kon bu yëkkatee loxoom wala mu sànni loxoom na coup perdu, Zarko mën na ko bët juwal ak moom daan ko ba ñibbi. Maa leen ko wax. Man nag du ma jox kenn favori, du ma jox kenn ku dàq bëre, du mën a diwa man, ndax ñoom ñaar ku mën a yaa man rek mën na maa juum. Làmb laa leen wax, làmb bu ne gis nañ ko fi, làmb bu ne am na lu ne am na fi. Boo xoolee Franc Ama Baldé, ñu bëri joxuñu woon Ama Baldé, joxuñu woon Franc daanaka lu bëri. Ñu bëri joxuñu woon Ama Baldé daanaka lu bëri. Non Franc, parce que dañ ne Ama moo man, moo ko doole si signature yi, dóor na ko nangam nangam. Mais làmb ji gis naa ci loolu, nañ tey de, nañ tey.
Salaamaaleykum.
Ahmadou.
Naar, ziar naa la bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar bu wér a wér.
Di ziar ñi nekk si
Jaajëf.
Panel bi ñëpp.
Jaajëf, jaajëf.
Yaa ngi am jàmm bu baax.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi wax lu am solo.
Jaajëf, jaajëf.
Donc man bëggoon naa si intervenir rek si ñaari cas yu ndaw.
Waaw.
Mooy que ni rythme bi Sa Thiès indi nii.
Waaw.
Bu ngeen rappelé woo ñetti combat yi mu ko indi yëpp dafa daanu.
Waaw, ñetti combat
Contre Malick Niang bi mu ko indee respecté wu ko, dafa dem gis lu ko bett.
Dëgg la.
Contre Boy Niang bi mu ko defee dafa gis lu ko bett.
Dëgg la.
Contre Eumeu Sène bii mu mujjee def nii, gis nga ko, daa ñëw Eumeu Sène daan ko, te li ko Eumeu Sène daan yëpp mooy bëre parax parax.
Dëgg la.
Ki muy bëreel bu teeyee rek mu jaxasoo moom, bu ëndee bëre parax parax, ki muy bëreel bu fekkee teey na moom mu jaxasoo. Parce que dafa doon athlète boo xamante ni bu la songee ñaari yoon nga def recul, da nga koy gis dafay taxawaat, dafay freiné waat.
Dëgg la.
Mooy ça veut dire que du xam lu mu war a def après. Maanaam bu defee deux pas, après day am problème lu muy def après. Soo ko fekkee see dajeeg moom nag mu cadré la boobu lay mën a jargandalu ak yow di def di def di dindi. Mais su fekkee dafa def deux pas ni mu la natte, nga def deux pas de recul rek, nga gis mu am erreur bu mu def ci loolu. Moo waral bëreem yu bari des fois nit ñi dañ ko koy wax mu naan ci samay erreur ci lay daane, mais parce que nit ñi li ñu dul xool mooy que ni moom bu defee erreur ba pare, Yow mi mu defal erreur bi, àndoo ak tey moom ci bëre parax parax boobu moom ci la gën a foore.
Waaw.
Te boo xoolee par exemple Zarko bi mu ñëwee, son retour nii, retour bi Zarko def. Zarko bi ko Sa Thiès di daan, boo leen xoolee Zarko dafa bëri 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 rambax, bëri bu rabe, mooy dugg génn, ñu jàpp mu génn, mu dugg mu génn, ba def erreur bi moo waral bi mu ko wëree nomba, Sa Thiès retourné waat, parce que Zarko da lay jàpp ba pare, ba léegi sax yooyu des na tuut, da lay jàpp ba pare taxaw di mel ni kuy xalaat daal. Maanaam xel mi génnoon ci làmb ji. Parce que boo xoolee mbër dëgg buy bëre, su fekkente ni jàpp na la ba jàpp bi wóor, doo wax ak ñi ci biti. Te Zarko day def loolu, mooy daf ko def ko, daf ko defoon comme fo, mais dafa am lu mu waxaat ci bii nii, bu ngeen ko dégloo dani: "Kii damaa am lu ma yoreel, damaa ñëw pour jël si ko."
Waaw, wax na ko de.
Après mu prévenir tamit waa CNG ni leen daf maa dóor, su ma fayoo bu leen wax dara. Mais dama naan loolu mooy psychologique bi nga xamante ni moom la Zarko indi, mooy di wan, di ko wan ni ko damay fayu. Donc kële moom mi ngi xaar ni Zarko kon comme wax na lii dana fayu, or que Zarko ñëwul sax pour fayu, parce que comme ni nga ko waxee sànq, moom li muy def mooy dafa bëgg a sauver carrière am, mooy dañ ko def sursis.
Dëgg la.
Te sursis biñ ko def mooy wax na leen ni leen kon léegi lii mu def nii man waru leen maa sanctionné parce que damaa war a bëri.
Dëgg la, Khady, maa lay ziar. Dëgg la.
Deuxièmement mooy ñoom ñaar bi ñu jàppaloo fii nii, taxaw bi Zarko taxaw moo gën a baax bi Sa Thiès taxaw, parce que Sa Thiès benn appui la am. Moo tax gis ngeen tànk gauche bi mu def ci kanam, tànk bi jóg bi ko biñ ko poussé, doo am doole parce que nekkoo ci say appui.
Laay laay.
Donc bu fekkente ni moom dafa bëgg a songanteeg Zarko te nekkul ci ay appui am di song, parce que man defe woon naa ni Sa Thiès dina am intelligence bu toll nii, du roofaloo ak Zarko si même bu dee face à face sans mu taxaw ci ay appui am.
Yaa ngi wax xam-xam.
Boo gisee bi mu dóoree Zarko ba pare, Zarko bi mu defee recul bi, loolu mooy habilité de combat, mooy ku pare xeex.
Dëgg la de.
Sa Thiès fi mu taxaw statué, fi mu taxaw ñaari tànk yi, boo leen ko demaatee ngeen xool ko, Sa Thiès bougéwul. Bi mu ko dóoree benn bi mu loxo bi mu téyee micro bi, bi mu ko dóoree ba pare bougé waatul, foofu la taxaw. Te bu doon koo xamante ni nii un combattant boo xam ni pare na, da lay dóor enchaîné la, ngay arrière mu topp la, du la may ngay armé yow.
Yaa ngi wax xam-xam de, Ahmadou.
Donc moo tax ma ni Sa Thiès na def attention bu baax, parce que aspiration bi nga xamante ni Zarko am na ko. Su fekkente ni ñi muy àndal xooluñu loolu ba ñëw ni ko booy bëreeg Zarko na nga teey, li daroon Gris Bordeaux moo koy dal, ñu daan ko ba pare mu naan kii waruma woon daan.
Pape Diop.
Te waruma woon daan nag, foo ko dégg fu nekk rek mooy xamal ni mbër mi def na ay erreur wala calculé wul lim ko wax ni ko xooluma la, xooluma la jooju erreur gënu koo fataal. Ndax lu tax erreur gënu koo fataal mooy six combats Zarko yi ni mu daanee ñëpp, benn bokku ceeg maroom. Kooku ku mënta bëre doo ko def. Xam nga mën nga caxabal nit, caxabal keneen ki, caxabal keneen ki, comme ni ñuy wax naan caxabal rek la am. Mais Zarko dafa ñëw daan ay boy yoo xam ne Ada Fass, xool leen ko bi mu dajeeg Zarko, bi mu dajeeg Zarko ak bi mu dajeeg Lac de Guiers.
Dëgg la, Khadija.
Loolu moo tax bëre bi na Sa Thiès def attention bu rëy rëy rëy. Bu ñëwee nee na ko bu arbitre bi soufflé, man ba dama bu moytuwul dama koy bëmax.
Waaw.
Bu ko defee combat bi 2 minutes du ko durer. Su defee loolu du durer 2 minutes. Xaw ma nag kuy daan, mais man li fi may yem foofu la, mooy bu defee loolu moom combat bi du durer 2 minutes. Ma may ñi ci des ñu wax.
Macha Allah la, loolu am na solo, Souleymane.
Asalaamaaleykum naar, ñu ngi lay ziara.
Souleymane, ñu ngi lay bëggee.
Waaye maa ngi lay bëgg bu baax a baax, di rafetlu sa analyse bi nga def ci làmb ji, di wax ne yow moom dañ lay wax naan la xam-xam ci yow la samp rek.
Ndeysaan.
Da ngaa xam làmb te boo ciy wax tamit da nga koy wax en l'aise.
Dëgg la.
Waaw, damay ñëw ci sa waay lim fi mu daaneele rek, ma jokk foofu yóbbu, ndax gars yi moom bu kenn waxee rek daanaka boo ñëwee da ngay mottali, mais presque wax nañ lépp.
Dëgg la.
Dama dégg ci biir wax mu ne Sa Thiès dafay ñëw pour enchaîner combat bi, te saa yoo reculer day taxaw, du xam lu mu war a def. Te dama dégg buur géwél wax lu mel noonu démb.
Waaw.
Na Sa Thiès, ñun xam nañ ne bu arbitre bi dindee loxoom rek day fasal jihaar ñëw.
Waaw.
Te ñun loolu dañ ko ci fekk si kon, te dégg nga buur géwél wax na ko. Kon ñoom xam nañ Sa Thiès.
Wallaay.
Démb tamit damay dégg gars yi tamit di wax naan Sa Thiès dafa dóor Zarko, Zarko ñi mu noon jaay affaire ak Sa Thiès bokkuñ ci. Zarko retour bi mu ñëwaat, ñëw na pour defar carrière am, mais tamit dafa bëgg xaalis de. Te Zarko bëggul kenn ku ko. Zarko bëggul kenn ku ko dagg.
Dëgg la.
Léegi nag moom, waaw, moom lu mu gis ne dafa war a ñàkk xaalis rek da koy baax.
Wallaay dëgg la, wax naa leen ko de.
Moo tax démb bi ko Sa Thiès dóoree te xam ne moom mii mu ngi nekk si ay sanction, dafa bàyyi mu sedd.
Dëgg la, réagir wu dara.
Ay Sa Thiès ragal la wala Zarko ragal la, loolu moom yaakaar naa ne képp kuy analyser làmbu yorul mental boobu di ko xelaat.
Yaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Man naar sa góor bu taxawee ay tànkam jàkkaarloo.
Waaw.
Yow kuy pousse oto booy def sa da ngay appuyer sa benn tànk ci kanam, benn ci ginnaaw, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Sa Thiès démb taxawaay boobu la taxaw, te bi mu poussé oto bi demul.
Chet tët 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 tët.
Te Sa Thiès moo taxawaay, Sa Thiès moo taxawaay koo xam ne boo poussé dafa war a dem.
Dëgg la.
Léegi nag bi Sa Thiès dóoree Zarko, Zarko dafa reculer jël pause. Léegi nag gis nga loolu lan moo doon ko may Sa Thiès? Mooy Sa Thiès ba mu fekk ba mu taalee fital jaar, bu fekkoon dafa enchaîné Zarko, Zarko day reculer pour génn saako yi. Konoon jour combat bi noonu lay def. Te biñ taxawee ñu tegante dënn, gis nga Zarko dafa ëñ loxoy Sa Thiès ci kaw ba pare pour fas yéene jàpp Sa Thiès yi li ko dalee ci dënn bi ak ndigg li.
Waaw, gis naa loolu.
Waaw, dafa ëñ loxo yi ci kaw pour fas yéene ko jàpp ci ndigg li ak nii. Sa Thiès nag, Sa Thiès mu pare ci làmb. Naar pour nga recevoir ay erreur am day métti de.
Ah, Sa Thiès bu pare musiba la.
Leen li ma xam te di ko wax mooy kuy daan Yàlla ko xam, mais Zarko indi na, am na doole de.
Kenn wérantewul loolu. Képp ku naan la Zarko amul doole rek xamul làmb.
Bu ma doon teg résistance démb, konoon ci Zarko laa koy teg.
Wóor démb li ma gis, Zarko bi ma gis, gëj naa koo gis.
Waaw, Zarko làmb ji am na lu mu ko jaral.
Ay dëgg la.
Te Sa Thiès, te Zarko guddi ñu toll naar dafa gëm gàllaaj.
Dëgg la.
Te damay dégg gars yi naan Zarko dof la, Zarko dof la. Zarko, xool leen signature contrat mi mujj yëpp ba xam ni mu signature bëree na. Nu mu signature du ko bëre, day ñëw pour ne nangam. Te gis nga li ma mën a li ma bëgg Sa Thiès bañ koo def mooy Zarko ñi mu doon bëre daf leen di agressé chaque jour, suy ñëw rek pour préparer agressé Zarko ba ci bëgg làmb ji. Loolu bu mu ko def ci boppam bi.
Ah, en tout cas daal Sa Thiès gis na beneen Zarko bokkut ak Zarko bi mu doon gisee.
Waaw ke foofu Zarko dafa nar a jël li mu doon def pour bàyyi ko Sa Thiès def ko ko.
Dëgg la.
Te doo su ma doon Sa Thiès du ma ko def. Gis nga Zarko mi Sa Thiès daanoon, ku faru rek, ku faru tey analyser laa mën nañu wax ne Zarko boobu ak Zarko bi bokkuñ de.
Am na différence bu bari.
Waaw, dafa wuutee, différence yi dafa bëri.
Macha Allah.
Sa Thiès bëreem ci fat tic tac tic tac mu gaaw ci boo ko defee rek dalay jumloo ci lu gaaw.
Dëgg la.
Waaye saa yu tàkkee ca kaw jëm si nga teg sa beneen tànk ci gannaaw, reculer, reculaat, taxaw, reposé, wàcc say tànk, day reculer, taxaw, xalaat, ndax loolu da koy réerloo ci làmb.
Xam naa ci xeex la ñuy ubbee, mais ci bëre lay jeexee. Ñoom ñaar dañuy jàppante ji rek.
Dañuy jàppante ji.
Souley, ma dooleel la ci tuuti rek te wàcce, bàyyi ñeneen ñi ñu dugg. Gis nga, dama seetaan Zarko. Yéen ñi ngeen xam ne ay sportif ngeen wala ay lutteur ngeen, ngeen xool ni Zarko bi mu wekkoo chaîne yi. Yor bal bi, yor bal bi di travail ay épaule. Loolu xam nga lu muy tekki?
Waaw.
Mooy que ni doo mbër bi du toqi, te mbër buy bëre ñàkk a toqi moo tax ngay mën a def ay action yu tegaloo. Te beneen bi ci topp mooy que ni mbër yuy entraîner loolu, heure bu duggee ci sa poqotaan mooy ñàkk nga lu Ma ne heure mbër yuy entraîné loolu, heure buñ duggee ci sa poqotaan mooy ñàkk nga lu bari, te ca Sa Thiès day maye poqotaanam. Moo tax ma ne la ñaari moment yii nii, bu Sa Thiès jàppee ni mi ngi ci Zarko bu passé boobu, xaw ma 2010 xaw ma, mooy que ni nagé na ci erreur bu rëy rëy rëy.
Dëgg la.
Zarko tamit bu mu naagu si entraînement am ba du jox cër Sa Thiès. Parce que lu tax du jox, may wax loolu, man jàpp naa ne sax dina ko jox cër, parce que boo gisee Zarko entraînement yi, bi ma xoolee entraînement yi mu def, xaw ma woon ku muy bëreel, mais dama ni Zarko mii de ki muy préparé ku rëy la. Parce que dafay am yenn entraînement yoo xamante ne bu ko nit dee def rek mooy yaa ngi préparé athlète dëgg dëgg dëgg. Donc maa ngi jéggalu bu baax nag, di la di rafetlu sa live yi ngay def tout le temps.
Dëgg la.
Moo tax bu ma la gisee rek après dinaa dugg, parce que vraiment waxtaan yu am solo ngay wax.
Jaajëf. Jaajëf Amadou.
Ok, merci.
Jaajëf waay.
Merci, ñu ngi lay remercier bu baax a baax, Naar.
Waaw.
Waaw, ñu ko ne Naar.
Waaw.
Comme tey li may wax toujours rek, boo gisee ñëwuñ di presque di wax ci Sa Thiès. Sa Thiès mën a bëreem ku daan Reug Reug rek, kooku dañ koy teg à côté.
Dëgg la.
Kooku moom Sa Thiès mën na lii, mën na daan Zarko, werentuñ ko. Ñun ci Zarko la ñuy wax ndax ba xam mën na. Mais tamit gars yi nañ analyser di wax ne Zarko moom tamit mook Sa Thiès nañ bàyyi xel bu xam ne làmb mu ngi ci yoon bi. Nañ bàyyi xel li ñuy def bu baax, ay xeex ak ay yooyu noonu, ñun làmb soxlatuñ ko période bi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Léegi Léegi waaw, Grand Tafa Moustapha, ñu ngi lay ziar.
Waaw.
Moustapha, da ngaa tëj micro bi ah. Kon nañ jàll ci Mohamed. Mohamed.
Waaw Naar.
Naa maa ngi lay bëggee.
Naar, bëggee naa la de.
Jaajëf, jaajëf.
Barki Sëriñ Bamba, léegi laa toog ni man damaa gëj a gis Naar def live quoi. Xaaral, xaw ma nag ndax maa gëj a dugg ci fii. Ma ne xaaral ma def ci moom, xaaral ma def ci moom benn lii quoi, ni Naar lan moo tax ma gëj koo def, ma gëj koo gis mu def live quoi. Xaw ma nag man maa gëj a seetaan sa live.
Dëgg la, dëgg la.
Mais yaa ngi ci jàmm bu baax.
Sant Yàlla bu baax.
Ah, ñun de seetaan nañ démb jàkkaarloo bi quoi.
Waaw.
Mais dañoo am combat nag, xam nga suñu combat Reug Reug bi moom daanaka ñëw na.
Waaw, yéen da ngeen am bis bu rëy.
Wallaay, ñuy ñaanal Reug Reug, Yàlla ko Yàlla may ndam ci kàttanu Yàlla.
Bàyyi naa Dieng.
Mais combat le 22 bii.
Waaw.
50-50 la de.
Wax naa ko de.
50-50 la. Xoolal, gis nga man làmb jamono ji dootuma ci wax dara, parce que yow li ngay foog en général du am. Sa Thiès nag démb ñu ko conseillé ci jàkkaarloo bi, dañ ñu ko xam naa ne ñu ko Zarko ci jàkkaarloo bi nga ko mën a jëlee jël bu njëkk.
Waaw, profité ko.
Waaw, profité ko, parce que loolu day wàññi ci mbër lu bari quoi.
Dëgg la.
Day wàññi ci mbër lu bari. Jàkkaarloo yi gars yi di def nii ci télé yi, am na yenn defit yi nga xamante ne boo ko defee sa moromu adversaire day wàññi ci moom lu bari.
Dëgg la.
Mais Zarko it du ragal. Zarko moom képp kuy seetaan làmb war ngaa xam ne.
Dëgg la, Modou Sarr naka mu.
Waaw, mais daa xam naa ni combat bu neex bu neex ngeen di gis le 22.
Lamb du ko
Combat bu neex ngeen di gis le 22 incha allah.
Laay
Non, parce que maanaam du doole la ñuy xalaat ci ñoom ñaar. Yaa ngi dégg. La ca des nag Yàlla suñu borom moo ko yor, mais jamono ji ñu toll moom, ah, saa yi gars yi am nañ doole de.
Kenn waxatul loolu.
Eh, gars yi am nañ doole. Man démb gis naa benn arrière bu ndaw dikkaat ñëw taxaw riposté. Ah cam.
Waaw.
Eh, Naar leneen laa gis démb. Lu yéeme laa gis démb, lu yéeme nag, te gars yi bàyyi ci xel.
Démb, démb, démb.
Non, démb saay démb gis naa benn arrière ñëwaat ba nga xamante ne riposté riposté ba nga xamante ne dama ne kii doole dëgg la indi.
Démb gars yi dañoo làmb dëggantaan.
Ah, gars yi lamb nañ, gars yi lamb nañ, gars yi lamb nañ.
Gars yi démb woo, démb dañoo làmb.
Ah, Yàlla baax na, naa bàyyi gars yi wax rek parce que ñëpp a ngi bëgg a dugg quoi.
Jaajëf, jaajëf Mohamed.
Mais en tout cas daal xam naa ne moom combat bi moom 50-50 la, vraiment 50-50 la de. Gisaguma ci daal kenn kenn mënagul a wax ne diw mi la ñuy jox favori.
Léegi ki ci topp ki ci topp.
Ku ko wax rek juum nga.
Dëgg la.
Waaw, parce que gis nga combat Sa Thiès Zarko bu njëkk.
Waaw Naar.
Waaw.
Zarko moo Mu suruxal saay.
Naar, maa ngi lay ziar de.
Mais bii nii nag, bii nii Sa Thiès xam na fi ko combat bi mën a yóbbu, Zarko xam na combat bi fi mu ko mën a yóbbu.
Ñoom ñaar ñëpp am na fu ñu teg seen bët.
Moo tax man la làmb ji ko gën a neex ci àdduna amul.
Wallaay dëgg la.
Sama mbër bi tamit bu daanoo ci Boy Niang, bu daanoo ci Boy Niang, dinañ ni ba mu duggee ci moromam yi ba léegi amagu ci yaay kaay seet.
Waaw.
Moo tax man daal yéen ñi nekk ci live bi yëpp maa ngi leen di ñaan, di leen sàkku ndimbal rek ngi ñaanal mu Reug Reug mu daan Boy Niang.
Tegal foofu sa baax léegi, saa yi ñëwal. Saa yi ñëwal.
Waaw Naar, maa ngi lay ziar de.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw Naar, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Jaajëf, maa la koy delloo.
Waaw, ça va, ci loo nekk nag?
Sant Yàlla bu wér.
Mbaa yaa ngi si jàmm baax a baax?
Waaw, alhamdulilah, macha Allah.
Waaw. Ok, parce que damay ñëw si jàkkaarloo bu démb, damay ñëw si jàkkaarloo bu démb quoi.
Waaw. Aziz, nice.
Waaw, parce que
daa mel ni réseau bi day daw de.
Jàkkaarloo bi ñun xam naa ne ku nekk mu ngi analyser, mais jàkkaarloo xew lu xamante ne
Gars yi gisuñu ñu tapote ah.
taxaw buñ taxaw noonu di taxaw mbër Dóor mbër.
Waaw.
Zarko taxaw bu xamante jàkkaarloo ak Sa Thiès, Sa Thiès mu ngi soccu bi, Zarko ma ko mu soccu bi. Zarko mat soccu bi, Sa Thiès moo indi dóor bi.
Ibrahima naka mu
Zarko bu mu arrière noonu, Zarko xam na lu mu def.
Waaw.
Zarko daa xam lu mu def, moo tax riposté wu. Zarko bu deful dara day riposté. Zarko xam nañ ko bu baax a baax, ñoo dëkk Grand Yoff. Zarko côté boobu dof la de, ñoo bokk Grand Yoff baax a baax, mais dama ko xam. Zarko dama ko xam bu baax a baax. Réseau.
Sa waay, àggalil li nga doon wax, am na solo de.
Naar moo pause quoi, mais yow mën ngaa yeggale. Comment yeggale?
Waaw, moom waxam bi, waaw, moom waxam bi day tag nag, waxam bi day tag na ko defar normal, waaye na ko mu commencé rek wax ñu dégg ko.
Waaw, xam naa problème réseau lay am quoi.
Waaw, noonu la ko demee.
Waaw, na aja na keneen ñëw. Omar, yow mi ci suuf na nga ñëw, wala Tafa, Moustapha, Moustapha ñëwal boog, yow mi tëjoon sa micro ñëwal.
Sama gaay, sama gaay, bëgg naa yéen a ngi may dégg.
Waaw, ñu ngi delloo baax, ñu ngi lay dégg bu baax.
Yi la moo tax mu dagg moom user mi.
Xam naa problème réseau lay am rek.
Ah d'accord, mais ah man combat bi moom sama gis-gis yaakaar naa aussi gis-gis bi ma ci am rek yaakaar naa moom mooy combat bu neex la, combat bu am punch la quoi, et puis combat 50-50 la. Combat bi daal yaakaar naa ku ko yombal sa morom rek yaa ko yaa may sa morom làmb ji quoi, du combat bu yomb. Mais nag Sa Thiès na def attention bu baax a baax a baax ci Zarko, parce que tem mu jàpp na atteindre na ko ci dóor bi mu ko dóor noonu fayiwul. Loolu yëngalul Zarko. Zarko élément perturbateur la. Zarko noonu la mel. Zarko loolu defu ko dara, defu ko ni chaud ni froid ni mal au cœur. Il faut moom mu def loolu ci boppam, bu mu jàpp ne moom psychologiquement atteindre na ki nga xam ne moom mooy kii, moom mooy Zarko. Atteindre ko, parce que Zarko ku ko xam ci ruube nga ko xam, ku ko xam ci neexal ay signature nga ko xam, ku ko xam ci cëfër cëfër ci ay signature nga ko xam. Loolu il faut mu def ko ci boppam. Il faut mu def ko ci boppam, xam ne combat bi mu jëm nag combat bu mu war a gagner la, parce que bu ko gagner moo koy permettre mu dem ci kaw am fa lam fa bëgg quoi.
Waaw, mais su ñàkkee làmb ji rek.
Mais ça, est-ce que jàppoo ne Zarko, parce que man démb maa ngi seetaan signature, mais bu ma gisee ñu tegal ko moom ak Sa Thiès bu njëkk ba day mel ni ku mer quoi.
Day mel na ku mer, mais man Zarko bi dem Espagne ñëwaat nii, man dama jàpp ne mentalement il est fort quoi. Te yaakaar naa aussi bataille psychologique yi muy def nii du pour dara, mais juste que pour atteindre ay adversaire am ci koo xam ne état d'esprit am dafa faible, ñooñu lay jéem a atteindre pour man quoi. Te Sa Thiès gis naa ne moom état d'esprit am kawe na quoi, kawe na quoi. Maanaam lamb ji li ci naar wax rek moo ci nekk quoi, 50-50 la, et puis que le meilleur gagne, et puis loolu la quoi. Man loolu laa ci am lu ma wax.
Mais copain, yow li ma bëgg a laaj mooy yow boo doon moytuloo Zarko ci Sa Thiès, lan nga ko war a moytuloo yow? Boo doon ko moytuloo tey ji, lan ngay moytuloo? Lan ngay moytuloo Sa Thiès? Waaw, Zarko, lan ngay am loo koy moytuloo yow?
Zarko leen laa koy moytuloo mooy mu bañ Sa Thiès jàpp ko. Sa Thiès bu ko jàppee mën na ko manœuvrer, parce que Sa Thiès daa mën a bëre. En plus leen beneen bi ma koy moytuloo mooy mu moytu xeex bi, parce que bu toppee Sa Thiès ci xeex bi noonu, mën na jël coup perdu boo xam ne mën na yàq làmbam baa mu daanu, parce que ay coup Sa Thiès tamit, bien vrai que da koy sànni, buy sànni doo xam fu mu koy sànni, mais bu la dalee rek day def effet, parce que Sa Thiès loxo yi dafa am doole quoi. Mais nag Sa Thiès na moytu aussi moom. Lii mu
Mais yow léegi kon Sa Thiès moom, lan nga ko war a mën a moytul ci Zarko, foo xam ne yow loo xam ne nekkul enracinement Sa Thiès ci Zarko, lan la loolu, ban côté la ci?
Sa Thiès li ma koy moytuloo, loolu la ko ñëpp di moytuloo. Xam nga muy lan? Mooy que Sa Thiès warul bëree fugg, parce que bu bëree fugg, premier combat bi fi ko Zarko àggoon dina ko fa àggaat, te bu ko fa àggaatee da koy daan, parce que Sa Thiès day maye. Mbër la boo xam ne buy tàkk sa kaw du calculer tànk yi, du calculer ndigg li, du calculer dara, day ñëw ci sa kaw noonu aveuglement. Du
D'accord, li nga wax noonu dama koy dëggal, ndax Sa Thiès bi muy xeex ak Boy Niang dafa doon sànni xeex, Boy Niang ci ndigg la ko takk jëm ci suuf, te bi mu ñëwee dafa am dara. Te moom day sànni, waaw.
Te du calculer. Loolu moom mooy dëgg. Sa Thiès loolu dong la war a moytu ci combat bi. Te man li ma gëm sax mooy Sa Thiès, Zarko dina ko àggaat fu sori, parce que dama doo xamul nag bu ko fa àggee dina ko daanam du ko daan, mais Sa Thiès moo gën a yomb àgg ci yaramam bi foofu fu sori quoi, parce que day maye. Te loolu tamit erreur la quoi. Et puis automatisme yi yaramu Sa Thiès bi amoon bu njëkk ba boo ko àggee fu sore doo ko daan. Léegi loolu nañ waxante.
Ñoom ñuy def ay commerce yoo xam ne dina am intérêt ci ñaari réew ñi, mais benn alliance sous-régionale boo xam ne dañuy naan la libre liberté des gens et des biens, libre circulation des biens et des.